Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Ba tey kon ñu ngi ci suuratul Baqara, aya 243, muy 243. Ñu toll itam ci suñu dars 68, muy 68 insha allah. Sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne: alam tara ila almalai min bani israil min ba'di Musa id qaalu li nabiyin lahum ib'ath lana malikan nuqaatil fi sabilillah qaala hal xasitum in kutiba alaykum alqital alla tuqaatilu qaalu wa ma lana alla nuqaatila fi sabilillah wa qad uxrijna min diyarina wa abnaina falamma kutiba alayhim alqital tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. Wax na dëgg. Sun boroom subhanahu wa taala ba tey mi ngi delluwaat dañuy nettali loo xam ne lu amoon la ci ginnaaw, comme ni nga xamee ne ci suñu dars yi jàll neewoon nañu alam tara ila allazina xaraju min diyarihim wa hum ulufun xadaral mawti, nettali yoon ñu ñoo ñuy génnoon ci dëkk ba doon daw ngir ragal dee. Ba tey noonu la dikkaat rek dañuy nettali alam tara yi moom mooy xanaa xooloo nangam, ay nettali lay doon. Kon ba tey rek moo ne alam tara ilal mala'i min bani israil. Alam tara xanaa gisuloo, ilal mala'i jëm ci mbooloo mi nga xam ne min bani israil ñi ngi bokk ci banu israil, waaye nag min ba'di Muusa. Fii am nañ fi ñaar ñoo xam ne amuñ ko woon ci nettali bee jàlloon, muy alam tara ila lasina xaraju min diyarihim. Foofu Yàlla dañoo waxoon rek ne xanaa gisu leen mbooloo mi nga xam ne dañoo génn ci seenub dëkk, waaye waxuñu woon ban dëkk la, waxuñu woon itam mbooloo moomu man la. Donte ko mufassiroon yi moom danañ ci indi ay leeral ba lijjanti fu mu doonoon ak ñum doonoon, waaye foofu moom ci la Yàlla xibaar moom leeralul ban dëkk la, leeralul man mbooloo la. Fii nag moom Yàlla dañu fee wax ban dëkk la, wax ñu itam man mbooloo la, wax ñu itam jan jamono la, ndax min ba'di Muusa la wax. Ndax bi mu ne alam tara ilal mala'i daf ne min bani Israil, kon loolu leer na. Te seen jamono jan la, mu ne min ba'di Muusa, ci ginnaaw yonent Yàlla Muusa. Ñu xam ne kon ñii jiituwoon Muusa, ñëwun tam ci jamonoy Muusa, waaye ci ginnaaw Muusa alayhi salaatu wassalaam ci lañu dikk. Moo tax mufassiroon yi am nañu ko jàppee Yusha Ibnu Nun ci li nga xam ne Qataada moom la wax, waaye boo xoolee ni Alquran waxee ne min ba'di Muusa, da ngay gis ne mën naa ñàkk nekk boobu nettali. Moo tax ñu ne sax wax boobu xawlul baid la, xaw naa wuuteeg li ñu war a jàpp dëgg-dëgg, ndax li anna hada kaana ba'du Muusa, mbir mi ginnaaw Muusa la woon, tayit bi dahrin tawil, maanaam même bi Muusa jàllet jamono ju yàgg yàgg ci la lii door a amee. Te dañoo gis ne diggante Muusa ak Daawuda rek mat na 1000 at presque, te lii ci jamonoy Daawuda la, soriwu ko. Moo tax kon bu ne min ba'di Muusa, danañ gis ne ñi jàpp ne Yusha Ibnu Nun la, xëy na mënees na ko bañ a dàq ndax am nañu ko wax, waaye mën ngaa jàpp kaneen ku dul moom ci boo xoolee distance bi diggante Daawuda ak Muusa nga xam ne def na daanaka lu mat 1000 at. Moo tax ci kanam tuuti dana wax ku ñuy wax Shamoun, am na ñu ko jàpp Shamoun it, am na ñu ko tudde Shamwil. Waaw, waaye nag Shamoun ak Samwil buñ ko waxee kenn ki lañ ci jublu rek. Daa am ñu ko tudde Shamoun, am ñu ko tudde Samwil, am ñu jàpp ne itam ñaari tur yëpp parce que benn la, ndax mooy li muy tekki rek mooy wuyug Yàlla. Loolu danañ ko leeral léegi ci kanam. Kon li suñ borom wax rek mooy alam tara ilal mala'i min bani israila min ba'di Muusa, xanaa gisoo mbooloo mi nga xam ne Ci banu Israël ci lañu bokk, te it ginnaaw Muusa lañu dikk. Wax nañ ne matoon nañ 80 ci ay junni, 80,000 am nañu wax ne seenub lim eggoon na ci. Id qaalu, ba ñu waxee li nabiyin ñeel ab yonente, yonente boobu laa ne la Yàlla waxul ku mu doon, te it mënoon na ko ndax tudd na Muusa, su ko sooboon mu tudd ko, waaye nag tudd ko. Bi mu ko tuddul nag am nañu jàpp ne Yusha ibn Nun la, am ñu jàpp ne Shamoun la. Nee na yonente ba ñoom ñoo ko wax ne ko ibxas lana malikan, maanaam id qaalu ba ñu waxee li nabiyin ñeel ab yonente lahum bopp ñeel na leen, mooy mbooloo moomu dañoo waxoon seen yonente ba Yàlla yónni woon ci ñoom ne ko ibxas lana malikan, mooy yabalal ñu ab buur, mooy tànnal ñu ab buur ci suñu biir koo xam ne nuqaatil fi sabilillahi, dañuy mën a ànd ak moom xeex ci yoonu Yàlla. Dañoo bëggoon nga wutoon ñu buur ñu àndanteeg moom xeex ci yoonu Yàlla. Qaala moom yonente boobu wax leen na leen hal ashitum in kutiba alaykum alqital ala tuqaatilu, ma ndax yéen foogu leen ne daal day ni nekk di sàkkoo am buur ngir xeex, te bu Yàlla farataaloon ci yéen xeex du leen tax a xeex. Mooy man daal maa ngi njort ne daal lii yéen a ngi koy sàkku, waaye bis bu ko Yàlla rëddoon ci yéen digal leen ko it, maa ngi ragal ne boobaa du tax ngeen def ko. Hal ashitum in kutiba alaykum alqital alla tuxaatilu, moo ndax foogu leen ne lii lu ngeen wax rek la, waaye bu ko Yàlla bindoon ci yéen rek ngeen deltu ci ginnaaw du ngeen ko def. In kutiba ne dogaloon na aleykum ci yéen alqitaalu xeex, bu Yàlla farataaloon ci yéen xeex allah tuxaatilu, maa ngi jàpp ne daal boobaa da ngeen deltu ginnaaw bañ a xeex. Yéen a ngi sàkk loo xam ne daal foog naa ne wax jee fi ne rek, waaye bu jëf de dong desoon ngeen deltu ginnaaw. Qaalu ñoom mbooloo mi ñu wax ne wama lana allaa nuqaatila fi sabilillah, wama lana ana lan moo nu ñeel ba tax duñu xeex ci yoon Yàlla, mooy ana lan lu ñu tee mën a xeex ci yoon Yàlla. Wama lana allaa nuqaatila fi sabilillah, ana lan moo ñuy tee mën a xeex ci yoonu Yàlla. Waxad uxrijnaa, te ñun ñi ngi nii génnee nañu min diyaari naa ci suñuy kër, wa abnaa'inaa ak suñuy doom, tàqale ñu ak suñu njaboot. Ñun kay danañ xeex ndax génne nañu ci suñuy dëkk, tàqale ñu ak suñu njaboot. Kon ñun buñ amee buur rek faaw ñu ànd ak moom xeex. Te gis nga falamma kutiba alayhimul qitaal tawallaw illa qalilan minhum. Falamma ba nga xamee ne kutiba bindeef na, mooy dogaleef na alayhim ci ñoom alqitaalu xeex, ba leen ci seen borom joxe ndigal jaare ko ci yonente boobee, nee na tawallaw dañoo dëdd, dañoo daw deltu ginnaaw, illa qalilan ndare lu néew a néew a néew ci ñoom, minhum ci ñoom, illa qalilan minhum ndare lu néew a néew minhum ci ñoom. Kon wallahu Yàlla alimun ko xam la bi zalimina ci way tooñ yi. Gis nga lii lépp ñoo ko doon sàkku, te biñ ko sàkkoo téewul ba ko Yàlla farataale ci ñoom digal leen ñu xeex, la ëpp ci ñoom dañoo deltuwaat ginnaaw. Di ko def nag day ñoom dañoo doonoon ay yahud yoo xam ne seeni noon dañ leen a mas a song, ñëwal leen doole lool, rey ci ñoom ay nit, jàpp ci ñoom mbooloo mu baree baree bare tam yóbbu leen. Ca lañ yóbbaale woon Tawraat bañ yoroon, muy téere Tawraat ba, ak benn taabut, genn gaal guñ yoroon, waxande boo xam ne jeexitale ay yonente moo ci nekkoon. La ko waral nag maanaam dañoo demoon ba yàgg ñu topp seen bakkan. Amoon nañ yonente boo xam ne daf leen daan digal lu baax, di leen tere lu bon, ñuy góorgóorlu. Mu ànd ak ñoom teg leen ci yoonu Tawraat bu leer, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuhum ala manhaji Tawraat. Waaye nag illa an faalu ma faalu, ñu dema dema dem ba jamono soppi ko nag, ñu am jëf yuñ jëf yu wuuteeg la leen seen borom sant.
Ba loolu amee, fa sallatallahu alayhim aadaahum, Yàlla nag xiirtal seeni noon ci seen kaw. Fa xatalu minhum maqtalatan azima wa asru xalqan kasira wa axasu minhum biladan kasira. Yàlla xiirtalee seeni noon ci seen kaw nag, ci lañ leen songu, rey leen rey yu méttee métti, jàpp ci ñoom mbooloo mu baree bari ba nangu sax ci ñoom ay dëkk. Jamono boobu nag ci la seen noon yi yóbbaale Tawraat ak benn taabut bi ñu yoroon, nga xam ne jeexital yonent yu bari ña nga ci woon, ba ci yonent Yàlla Muusaa ak ne am na ñu naan yetam waak ay jeexital ak lu bokkoon ci kawaram ak yu bari daal yoo xam ne ay asaar la woon yu nekkoon ci gaal googu, seen borom doole yooyu yóbbaale ko. Ba xeex bi jàllee nag, ñi nga famille bi nga xam ne giir gi nga xam ne ci la yonente yi daan génn, fekk na ñu bari rayaale nañ leen ci, nga xam ne jenn jigéen rek la ñu desi woon ku bokk ci famille boobu nga xam ne ñoo daan faral di doon ay yonente. Jigéen ji Yàlla def mu tolloon ab diggante ëmboon ci jëkkëram, nga xam ne loolee mu ëmboon ci biiram rek moom lañ yaakaaroon ngir sukkandiku ci, ngir bu juddee nekk góor xañ na lee Yàlla def ko muy ab yonente. Ñoom ñëpp ñu maase fonk jigéen ji di ko toppatoo, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ba Yàlla dogal mu mucc. Ba muccee nag daa di indi xulaam nekk góor. Yàlla def góor googee nag ñu am ci yaakaar di ko ñaanal ak sàmm ba Yàlla def mu màggee nag, kooka la Yàlla defaat ab yonent ci seen biir. Kooka nag lañ wax ne moom lañ tuddee Samaon, ñenn ñi di ko woowee Samwil. Waaye daal buñ nee Samaon li muy ak Samwil bi li muy tekki rek mooy sami Allah, mooy Yàlla dégg na seen ñaan. Ndax bi mu nekk ci biiru yaayam ñuy ñaan Yàlla mu nekk góor ngir nekk ab yonente ëllëg, Yàlla def ko muy góor ba noppi bàyyi ko mu màgg ba doon ab yonente ci ñoom, moo tax ñu koy woowee Samwil, ñenn ñi naan ko Samaon. Yonente boobu nag bi mu demee ba nekk mag ba màgg ba doon ba Yàlla yónni ko ci ñoom, moom lañ doon wax ne ko dañoo bëgg nga wutal ñu nag ab buur ci suñu biir ngir nag ñu ànd daal di xeex nag ngir borom doole yooyu nga xam ne ñoo ñu notoon ba yóbbu Tawraat ba yóbbu taaboot ga, ñu mën leen a notaat ba jëlaat suñ Tawraat boobu ci ñoom, jëlaat suñ taaboot googu nekk ci ñoom. Moom Samhun moomu nag biñ ko waxee lool ne ko ibxas lana malikan nuqaatil fi sabilillah, ci leen waxe ne leen moo ndax yéen du ngeen wax loolu ba noppi Yàlla farataal ko ci yéen, digal leen ne ni xeex leen ba noppi ngeen deltu ginnaaw bañ a xeex, baa du ngeen def loolu. Te loolee nag mu leen doon wax moo mujj am, moo mujj am, ndax falama kutiba alayhim alqital ni mu ko waxee tawallaw illa qalilan minhum, la ëpp ci ñoom dañoo deltu ginnaaw ragal a xeex ngir ragal a dee. Wallahu Yàlla nag alimun ko xam la bi zalimina ci tooñkat yi. Foofu lu mat a bàyyi xel mi ngi fi, ndax biñ ne leen baa du ngeen ragal deltu ginnaaw, dañ ne wama lana alla nuxaatila fi sabilillah, ana lu ñuy tee xeex ci yoon Yàlla. Luñ ca teg mooy génnee nañu ci suñuy kër, tàqale ñoog suñuy njaboot. Pas-pas baa ngoog. Xam nga xeex moom bu fekkee da ngay xeex rek ngir Yàlla moom doo daw, ndax sa bakkan jaay nga ko Yàlla ba pare. Waaye comme ñi ngi naan dañoo génne suñuy kër rek, dañoo jël suñu njaboot, intérêt boobu moo tax ñuy xeex. Pas-pas boo xam ne Yàlla rek tax ak taxawalaat dëgg ak njub taxu leen di xeex. Yàlla moom toujours rek sa pas-pas lay xool di ci jëflante yow, li nga fas ci lay jëflante yow. Waaye ñii ku leen xool xam ne bëgg récupérer seenu njaboot ak nanguwaat seeni dëkk moo leen tax di xeex. Loolu mooy tax buñ nee ba xeex bi dong des ci nag dañuy mujj xalaata noonu, ah ñun daal bu dee alal ji ñu jëloon alal yaa koy liggéey waaye liggéeyu la, bu ñëwoo jéem a jàpp ci Yàlla te jéem a fàgguwaat laneen rek, ndax xeex moom sa bakkan mën na caa des. Foofu la ñuy dugg, bu ko defee ñu daal di xonet. Waaye su fekkoon ne taxawal dëgg rek moo tax ñu bëgg a xeex ak jaay seen bakkan ak seen alal lépp Yàlla, comme ni ko suñu borom ne inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, kon duñ ragal dee. Yàlla fi mu nekk nii toujours rek ci sa pas-pas lay jëflante yow. Moo tax nga war di bett sa xel ak sa xol foo toll, di xam say xalaat, di xam say pas-pas, di ko sellal, te xam ne sa xalaat yooyu li nga ak sa pas-pas boobu nekk ci sa biir ci la sa borom di jëflanteeg yow. Boo xoolee saxaaba yi sax ci xasatu Uhud boobu lu mel noonu xaw na leen a gaar, ndax ñi nga xam ne ñoom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ñu nekk ci kaw doj wi, Nekk ci kaw montagne bi yore fett yi ngir di man di jàmmaarloog fas yi, borom fas yi di fett. Plan bi mu tëraloon ci njëlbéen gi rek, ñoom jullit ñi dañoo tàmbaloon di am ngañaay lu leer ba yéefar yi tàmbalee daw. Biñ leen xawee sonal nag bañ jëltu ginnaaw di daw nag, lu bari ci ñoom daw, ñi bàyyi seeni ngànnaay, ñi bàyyi kii. Léegi nag jullit ñi nekkoon ci kaw doj wi, ñoom dañ leen waxoon na leen bu leen ko wàcc. Yonent bi leen tegoon ci place boobu neewoon na leen bu ngeen gisoon ay picc di ñu këf sax, bu mu leen tax a déplacé fi ngeen nekk. Waaye ñoom biñ gisee ne yéefar yi daw nañ daw gu njëkk googu, ba jullit ñi ci bari tàmbalee jël seen bagage yi ak seen matériel maa nga moom, dafa am ñoo xam ne loola ci la seen xel xaw a dem, seen xel ak seen xemmemteef daa xaw a dem tuuti ca alal joojee. Ba tax na bi ñenn ñi njëkkee tàmbalee bëgg a wàcc doj wi rek, am na ci ñoom ñu leen bu leen wàcc, yonent bi kat newoon na lu yàgg-yàgg bu ñu wàcc doj wi. Am ko ne loolu kat ba ko yonent bi wax xeex bee taxoon, dafa ne moom xeex bi daanaka jeex na ndax gaa yi daw nañ. Lu bari ci ñoom daal di wàcc, lu bari ci ñoom daal di wàcc, daal di daw moom tam ñoom it toppi ca julli ña ak jëmit ca la nga xam ne yéefare daw nañ bàyyi ko ginnaaw. Ca la Yàlla indee nattu boobu ba Xaalid ibn Walid doxaleen ginnaaw, ba gis nga la ca xew, ñu reyaat ci mbooloo mu baree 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 bare. Toujours rek daal pas-pas bi dafay am solo, nit ki di ko bàyyi xel te xam ne suñ borom ci lay jëflante yow. Li ngay def ne Yàlla tax, li ngay wax ne Yàlla tax, li ngay jëflante jaam ñi itam ne Yàlla tax. Ndax fi mu ne loo ci denc rek Yàlla moom da koy mën a xam. Yàlla su fekkoon ne mën ngaa nas wala nga nisër wala nga yéene loo xam ne du ko xam, kon sax xanaa nga ne boo jiimee loolu ñu xool bàyyi ba xam. Waaye Yàlla fi mu ne lu mu doon rek da koy mën a xam. Moo tax boo xasee di jëflante ku mel ne Yàlla, koo xam ne loo làq-làq mbir xam na ko rek, booye boo rek di def lu wóor. Sun boroom subhaanahu wa taala jàll wax ne waxaala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum taaluta malikan. Kon gis nga ne ñoom ñoo sàkku léegi ci Samaoun ne ko wutal ñu buur ñu ànd ak moom xeex. Moo tax mu ne waqaala, mu wax moom yonente boobu lahum ñee leen, moo tax mu ne waqaala lahum nabiyuhum, seen yonente boobu wax leen ne leen inna Allaha, wér na ne Yàlla day qad ba'asa lakum, yabal na ci yéen taaluta malikan, muy ab buur ci yéen, buur bi ngeen tànn ngir ànd ak moom xeex, Yàlla def na muy taaluta mii. Xaaloo ñu ànd wax ne anna yakunu, ana nan lay mën a nekk lahoo di ñeel taaluta al mulku nguur, muy nekk buur alayna fi nun, wa naxnu te nun axaqu ñoo gën a yàlloo bil mulki ci nekk nguur, bil mulki ci nguur googu muy nekk buur, minhu ci moom taalut. Te moom mi ngi nii wala mu yuuta joxeefu ko saatan ak yaatu minal maale ci alal. Xam nga ñoom ñoo ko tànnloo buur, te moom sax tànnut, Yàlla tànn. Mu leen Yàlla tànn na taaluta ngir mu nekk buur bi ngeen war a àndal xeex. Inna Allaha la leen wax, wér na ne Yàlla ci boppam qad ba'atha lakum taaluta, moo yabal taaluta ci yéen malikan, mu nekk buur bi ngeen tànn. Yàlla taaluta la tànn muy buur bi nga xam ne moom ngeen di àndal xeex. Te booba taaluta maanaam ku daan sigib ay der la, ci ay der la daan yëngu. Am ñu ne sax daan arrosé ay tool. Waaw, nekkoon benn waay ci biir soldaar yi rek nga xam ne jiiti wutoon dara. Moo tax ñu xeeb ko nag, daal ne anna yakunu lahul mulku alayna, nan lay mën a nekk buur ci suñu kaw, te nun ñoo ko gën a yelloo loolu. Wa nahnu ahaqu bil mulki minhu, ñoo gën a yelloo nguur buur bi, maanaam nekk buur, ñun ñoo ko gën a yelloo minhu ci moom Taalut. Te mi ngi nii amul alal, wala mu yuuta saata minal maal, amul yaatuk alal. Mooy leen li wóor daal mooy xaala mu wax leen moom yonente boobu ne leen li wóor daal mooy inna Allaha, wér na ne Yàlla istafaahu, moom tànn na ko aleykum ci yéen, du man maa tànn, Yàlla moo tànn.
Bi ngeen ma tànnuloo itam tànnuma ci sama suwaa bopp, waaye Yàlla moo tànn Taaloota, moo tax ma imposé leen ko. Ni leen Yàlla tànn na ko, wa zaadahu te dolli na ko itam bastatan kàttan fil ilmi ci xam wal jismi ak yaramam. Wallahu Yàlla yuti mooy jox mulkuhu nguuram man yashaaw ku ko soob. Wallahu Yàlla waasiun ku yaatu la ay xéewal ak i mbir, alimun ku xam la. Nee na leen Yàlla ci boppam moom moo ko tànn, du man maa ko tànn. Te Yàlla dolli na ko kàttan ci xam ak ci yaramam. Gis nga gaa yi ñoom liñ saboté ci moom mooy maanaam amul alal. Suñ boroom foofu war na leen ne mbir yi du alal rek. Waaw, mbir yi tënkul rek ci alal. Ba tax na bim naan dolli na ko moom Yàlla moom bastatan, daf ne fil ilmi wal jismi. Wallahu yuti mulkuhu man yasha wallahu waasiun alim. Aaya boobu dafa tolloog fi jotaay bi war a yem, waaye ñu bàyyi xel ne buñ jël siwaate itam moom lañ war a jëlaat, ndax moom itam lim làmboo ci ay leeral dëgg-dëgg andeeguma ko nii, waaye suñ dellu siwaatee rek insha allahu taala danañ ko jëlaat. Wa qaala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum taaluta malikan qaalu anna yakunu lahu almulku alayna wa nahnu axaqu bil mulk minhu wa lam yuuta saatan min almaal qaala inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi lilmi wal jismi wallahu yuti mulkuhu man yasha wallahu waasiun alim. Insha allahu taala buñ ci del siwaatee rek danañ ko gën a leeral.